Ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ITV, waxtu xabaaru marax yi. Li gën a fees bokk na ca ni lu jëm ci njàng ci biir Sénégal, jàpp leen ko tey la tàmbali ci gox ci biir réew mi, ca mooy CFEE, examen boobu nga xam mooy lijaasa bi njëkk ci école française. Daañu ci ñëw ci biir xabaar yi, ndax ministre bi nekk wàllum njàng mi def na ab doxantu ci yenn centre ci biir Ndakaar, daañu ci ànd ak gëstu Mame Sene bu baabu. Dañ ci bokk itam lu jëm ci tabaski dëgmal si, xontub jur gi cher ba jéggi dayo ba, njëg gi daanaka léegi dafa ñaaxte tefanke yi ni njàqare am na te faaw mu feeñ ci njëgu xar mi, ndax xar ak xont ñoo ànd, kon kuy jënd na nga ko bàyyi xel. Daañu ci ñëw ak gëstu Soxna Aïssatou Kane. Dañ ci bokk itam lu jëm ci yoon ak tey jii àtte bi ñu jàppoon ci dàq ko ba 27 ci weer wi. Lu mel mi ngi jëm ci jàpp gi yoon teg loxo Déthié Fall ak Mame Diarra Fam. Maître Khoureychi Ba kàddoom jëpp jëm ci wàll gi, ñi ànd ak Yewwi Askan Wi jàpp ni xëy na jaay doole moo tàmbalee am. Daañu ci ñëw ci biir xabaar yi. Daañu ci boole gëstu bis bi, découverte ña nga jëm tey ca Kataba 1, ak gox la bu nekk daanu Ziguinchor. Foofee ginnaaw ban rinkee rënk ndëgg tépp ya mooy mine antipersonnel yi, fi ne nii ña fa faxe woon ñëwaat nañu, ñu ngi sàkku ndimbal mënta ñàkk. Assane Ba moo ñu koy jukkil ni ne niskiis faram fàcce gi. Jàngeen jëf ci ànd bi ak ñun ITV, faram fàcc xabaaru marax yi ñu koy tàmbale ci mbirum jàng. Lijaasa bu njëkk ci école française, daaray nasaraan si Sénégal, tey jii ko lañ ko tàmbali ci réewum Sénégal gi yépp. Jege na daanaka 60,000 ci ay ndongoom diggante waxambaane ak njagamaax. Ministre bi dénk wàll mi xëy na tey doxantu ci yenn santar ci biir département Dakar bi, waxtaane wàll gi, xool jumtukaay yi njël ana fu mu tollam, gis mooy lu ci bari tegu na ci yoon. Mame Seynou Ba toppoon na ko reportage.
Ci 8 waxtu bu tegal 30 simili la jëwriñ gi ñu dénk njàng meek njàngale mi dugg si ci cours Sainte Bernadette. Ci buntu bi ay élèves yu nekk troisième di ko gàttandu. Di dox doxin bu gaaw ànd ak préfet bu Dakar ak ay collaborateurs am. Mamadou Talla dugg na ci ñaari classe. Ginnaaw privé bi mu dem ci école publique Ahmadou Bamba Mbaxane Diop bu Grand Dakar. Fiile amul luñ fiy signalé. Bu ñu sukkandikoo ci chef bu centre bi, condition yépp daje na ngir examen yi mën a jaar ci yoon.
Ñëw nañ, kenn absenté wul. Surveillant yi ñu convoqué tamit, ñoom ñëpp ñëw nañ, kenn ñoom ñëpp ñëw nañ, kenn absent wul. On a commencé aussi à 8 heures, démarrage à 8 heures. Donc salle bu nekk lu bon bon am na ñaari surveillant ba ñett. Waaw, am na yoo xam ne am na ñetti surveillant. Copie yi ñu jot tamit mat na ba sax mën naa xam ne ëpp na sax, am na loo xam ne donc daal suba ba léegi amuñu benn problème, lépp a ngi dox nu mu war a dox.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gi ñu dénk njàngale mi, lépp lii di moyen humain, financier wala matériel génnee nañ ko. Moom moo ngi xamle ne kontaan na lool ci première partie bu suba si.
Di wax ne que aussi le directeur des examens et concours organisé na loo xam ne day mobiliser 20 000 surveillants, c'est 19 000 et quelques. Et encourageons également l'ensemble des services, les surveillants, les présidents de jury, ñoom ñëpp ñu encouragé leen. Di wax ne également bonne chance à nos élèves, parce que demain c'est eux également qui seront là.
Ñu toll ci 296 395 candidats yu nara def épreuve certificat de fin d'études ak concours d'entrée en sixième, ay élèves yoo xamante ne ñoo ngi wër seen diplôme bu njëkk.
Jaajëf maam seen bu baabu. Xabaar yi wéy ak mbirum tout tànk. Jàpp leen ni Sénégal ndekete yow fan duppee zone centre bi mooy diggante Diourbel jàpp Kaolack jàpp Fatick, foofe ña nga fay bundu xataal xale yi nekk lu gën. Ay ONG def gëstu becc ab rapport, bataaxal lañ ca becc, nee ñu fi ñu toll nii bari na ay tout tànk yoo xam ne dund ay benk ña ngi koy tax ci nekk lu gën, lu su war a soppi la. Moo tax kon ñaax leen mënta ñaax li duppee sensibilisation. Ndaje ma ci wootee woon, Adama Sarr fekk na ko correspondance.
Nga xamee ne ñu ngi koy teg ñii di tuut tànk yi soxal na bu baax waa Coalition nationale des associations et ONG en faveur de l'enfant. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamee ne moo di coordonnatrice régionale bi dey métital googule am na bu baax fii ci diwaan bu Kaolack.
Bëgg xale yi jigéen ñi suñ amee ku leen di métital, Ci biir kër gi ñu bañ ko nëpp nëppal, parce que toujours en général ay viol gi li tax muy grave et puis lu tax sax mu sax, c'est parce que dañ ko yàgg a def te du dara du leen ci fekk, kenn du leen punir. Te li tax kenn du leen punir, c'est parce que duñ ko wax, dañ koy nëpp nëppal. Léegi nag li ñu suñu waxtaan yi day tax xale yi léegi xam ni nëpp nëppal jeex na. Lay doon nëpp nëpp, c'est parce que day nekk papa ji wala mu nekk nijaay ji wala mu nekk frère bi wala mu nekk cousin bi ci biir kër gi wala mu nekk si keneen koo xam ne day am teraangaam ju rëy def loolu ñi ndax yor na rek ñu nëpp nëppal ko. Waaw, te tant que nëpp nëppal boobu moom mu ngi am moom du sotti. Moo tax na ñun li ñuy suñu liggéey bi ñuy def nii, dañu bëgg léegi xale yi di yuuxu, di teel a yuuxu. Waaw.
Ki nga xamee ne nag moom moo di principal bu CEM Sara Ndiougar yi, moom day nee na kilifa yi ŋànk l'école bi fii ci diwaan bu Kaolack ñoo ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir rek fexe ba gone yi, rawatina xale yu jigéen yi, des ci l'école bi.
Ñu ngi liggéey, ñi ñu jiite muy académie bi comme muy IEF bi, ñu ngi ci jàpp bu baax a baax a baax ci xale yu jigéen yi pour ñu ñëw école, ñu toog fi yàgg fi, jëlee fi njëriñ. Parce que gis nañ ne léegi njàng dafa xew, te gis nañ it li gouvernement bi di def lépp pour jigéen ñi jëm kanam. Loolu xeebuñu ko, waaye bés bu nekk ñu ngi ñaan mu dollee ko, ñu ngi ñaan aussi li ñu joxit ñu jàpp ci pour jëm ci kanam. Chaque fois aussi dinaay liggéey ak ñoom, di leen andil ay femmes leaders, di leen andi ay femmes yoo xam ne si année bi yëpp am na ay conférences yu def yu bari yoo xam ne ay jigéen laay préféré ñu koy def. Ku ci mel ni madame Kandji mos na fi ñëw di IEF, di jigéen dëkk it ci koñ bi, ak yeneen jigéen yoo xam ne sori wuñ koñ bi, ñoom it ñu xàmmee leen fi, ñu yor ndombal tànk yu rëy rëy ci réew mi. Andi naa leen ci école bi. Loolu yëpp prétexte la woon pour won xale yi ne jigéen mun na doon lu nekk. Jigéen macha Allah mooy sookul bi, ndax ñooy dugg, ñooy juddu, ñooy màgg, ñooy yoraat kër.
Ci fàttali nag, quartier Sara Ndiougar yi fii ci diwaan bu Kaolack moo dal di dalal campagne nationale bi nga xamee ne day dañ koy amal rek ngir rek xeex li nga xamee ne moo di métital gi ñuy teg ñii di tuut tànk yi.
Jaajëf Adama Sarr. Saloum ak li ko wër jàpp Ndukumaan ñu ngay wàcc tabaski. Xar yi fi ñu toll ñu ngi ko dott ci barab bu ñëwee ci Ndakaaru gi naka noonu mbedd yu bari tey ñu ngi fa dottu gàtt yi, waaye gàtt boo dott danga ko fa dootal dara muy xont bu koy war gunge. Xont boobu nag moo cher ba jéggi dayo ba bu dee saaku repas bi fi ñu toll nii njëg gi daanaka dafa ñaaxte bëgg dugg sax ñettate te fonk yi ni ëpp na ba jaaxal leen. Loolu nag faaw mu feeñ njëgu xar mi, ndax xar la muy àndal moo sakkan, fa nga koy dott la koy gunge di mbaar ma, wàllum kaaraangeem, ndox moom ak la ngay fay lépp nekk na jafe-jafe. Gëstu soxna Aysatu Kan.
Tengaade ci bopp bi ngir naaj bi bañ ko sonal, xar yi wër ko. Yarkatu xar bi dina fay lu toll ci 2600 ngir jënd xontu xar yi.
Aliments yi moom, wax fa dëgg Yàlla moom, àdduna bi yëpp ñoo dëppoo ne aliment bi seer na. Aliment boo xoolee li si gën a yomb moom mooy son, te son bi mi ngi doon jar ay presque ay 6500 la doon jar, mu jegi muy jar 7000. Léegi fii may toog di waxante léegi saako bi léegi mu ngi si 21 000, te di ko jéggi ñeneen ñi sax 21 500 lañ koy jëndee. Waaw, ripaas bi yooyu yëpp lépp lu doon jar 8000 francs léegi dem nga ba jàll nga 10 000, yaa ngi dugg ay 13 000 jëm 14 000.
Yokkute bu metti bi am ci sàkku aliment yi neexul dara Baye Modou, tax na ba njëgu xar yi itam yokku.
Parce que xar yi du leen téye yafal leen, def si dund gi, def si yenn frais yoo xam ne boo ko jaayee sax daanaka doo si génn. Waaw, parce que boo ko jaayee foog nga dugal si njëgu aliment bi, te loolu état moo ñu si moroom jàppale te jàppale ko. Même état bu fekkente ne tamit maanaam Macky Sall dafa toog nee na xar yëpp ñëw nañu wàññi aliment yi, wax jooju ensemble lay yem ak fale.
Fu soriwul foofu dara, kàddu bi benn la ni ay moroomam. Amadou xamul lu waral yokkute njëg yi.
Li waral lool de, affaire bi jaaxal nañu trop trop trop. Te li ma gën a jaaxal, boo waxee ñu naan guerru Ukraine bi, te Ukraine ñun xam nañ la fay jóge ak li fa dul jóge, parce que liy problème bi mooy état bi moo ñu jàppalewul, ñun suñu propre moyen la ñuy demee.
Jaaykatu aliment bi sax dafa yokk njëg yi donte neexu ko.
En tant que jaaykatu aliment moom, ñooy bu ñu yokkee 500, ñun dañuy yokk 200, mais compréhension rek la ñuy dawal ñu nag ñoom daal.
Ayu bés des suñu digganteeg tabaski, ñuy jaay xar fas yéene fay lu bëri ngir mun a jënd xont. Lu wër te wóor mooy dina am njeexital ci njëgu xar yi.
Soxna Aïssatou Kane, ñu dem Tëngéej foofee ca commune ba Rufisque, ñu duppee ay agents municipaux, ñenn ci ñoom ne ci ab syndicat dañoo nekkoon di waxtaan ci seen biir. Lan waxtaan ban génnee lan doon tënk mooy ñaxtu lan def ni Dañoo bëgg daal ñu dugal leen ci fonction publique. Loolu nag mu ngi dox ndànk-ndànk. Seen ay naataango ñoo tontu ci wàllu guddi mel gis ni xëy na ña doon def waxtaan wa doon jàmbat ak a ñaxtu, ñàkk a fekke yenn réunion moo ko sookee, waaye bu ñu yëgoon li xew dëgg duñ ca wax. Ndaje ma ci woote woon ba noppee, kenn ci ñoom kàddu jub, ñu ngi ko duppee Soxna Fatou Thioune, lu mu ca dénk Babacar Seck.
Fi ñu jëm dafa laaj formation pour que agent yi bu ëllëgee ñu mën leen génn ci statut de précarité bi ñu ne, yóbbu leen à un niveau supérieur. Loolu rek la. Yàlla dogal na nag intersyndical bi woote tey, man de yëguma, te man dootuma sax membre intersyndical bi rek yem ca, mais man maay yaayu xale yi. Mais bii intersyndical, Yàlla dogal na yëguma, te comme am na ay information yu ñu détenir te ñoom détenir uñ ko parce que bokkuñu ci intersyndical national, ñoom bokkuñu ci. Dañuy jéem a ndànk ndànk. Bu ñu yëgaloon ñun danañ teew comme d'habitude, parce que ñun mosuñoo ñàkk teew. Mais comme bi yoon yëgaluñu, yëguñu. En tout cas li wér te wóor mooy intersyndical national, wax dëgg Yàlla, dirigé par le camarade Sidya Ndiaye, ñun membre lañ ci, parce que ñun ñooy porte parole bi pour le nom de pour c'était au nom de Amadou Khouma. Yàlla dogal mu gaañu. Aujourd'hui c'est Abdou Ndiaye. Yàlla dogal na ñun ci la ñu bokk, te it bokk nañ ci fonction publique locale ci niveau boo xamante ne décret moo ñu fal. Kon kay ñun xam nañ li xew, bu ñu wowoon ñu wax leen. Maintenant, pour l'augmentation des salaires, fonction publique locale bi daanaka jël na effet. Amatul lu étatique bi di am te ñun duñu ko am. Amatul tout, amul indemnité bu étatique di am. Xanaa problème de grille indiciaire moo ci am, mais bu dul loolu, état léegi lu mu am ñun dañ ci am.
Leneen soxal xibaar mi ngi jëm ci mbirum yoon. Dañoo jàppoon àtte leen tey, muy ñenn ñin tegoon loxo, bokk ca député Déthié Fall ak député Mame Diarra Fam. Ñu leen jàppe woon ca doxu ñaxtu am bërki démb, waaye dañoo mujjee dàqaate bi ba 27 ci weer wi. Lu mu ci mën di doon, seeni avocat ni waaw, am nan yaakaar ci ni li yoon dogal noonu la, ndax audience spéciale la war a doon. Maître Khoureychi Ba, kenn ci avocat yi, kàddoom jip, waaye itam kenn ku nduppee Soxna Ami. Soxna Ami mi kàddoom tam jot na jip, moom ma nga bokk ci jigéen ñi, bokk ci parti PRP bu sëñ Déthié Fall. Ñu teewlu leen.
Tribunal dafa décider renvoyé ko lundi bi di ñëw, le 27 juin, altine, en audience spéciale. Voilà, comme ngeen ko xamee, tribunal flagrant délit la ñu waroon dem. Donc soo gisee ñu ne audience spéciale, ba tey tribunal flagrant délit la. Lundi dina am audience normale, mais dañuy def à côté benn audience spéciale. Loolu moo tax ñu ne audience spéciale. Ça veut dire beneen juge a koy jël, mën na am président tribunal bi la, beneen procureur ay monté, mën na am procureur de la République lay doon ak greffier, mais daal ak beneen salle lañ koy defee. Mais nañ leen loolu. Bàyyi ndiku muy la ko mayee sax ñu def appel. Nit ki dafa toog xanaa ba ñu àtte appel bi fi leeg 2 semaines, 3 semaines nga door a ñëwaat. Loolu amul benn njëriñ. Donc fii leeg lundi sorewul, métti na nag, waaye ñu ngi téye nit ñi en détention arbitraire, surtout ay député ñu ci bokk. Wax dëgg Yàlla neexul daal.
Procès politique la, parce que on est en session plénière à l'Assemblée nationale. Un député bu nekk plénière taxaw tribunal, ñu naan dañ koy juger flagrant délit te deful benn délit. Moom président Moustapha Niasse dafa seetaan, dafa seetaan torop niñ taxawoo député faux billet, taxawoo ko député passeport yi. Buñ ko taxawoo woon le président Déthié Fall ak l'honorable député Mame Diarra Fam, kon du demee nii. Mais justice à deux vitesses. Ñoom seen ay avocat ba ci liberté provisoire bi nga xam ne dañ koy sàkku daar daar ñu bàyyi leen, parce que ñoom fee du seen cër.
Mu doon maître Khoureychi Ba ak Ami Bakhoum, bokk ci parti bi nga xam moo di PRP. Maître Khoureychi Ba bokk ci avocat yi layil Déthié Fall. Xabaar yi wéy ak lu jëm ci mbirum élection tabum pencum ndaw réew mi. Dafa am ay xibaar yoo xam doon na jëpp ci li ñu duppee les réseaux sociaux, di wax ni Union européenne dafa sàkku ci njiitum réew mi mu daax élection locale yi ba jëmm jamono, élection législative ba jëmm jamono. Lu ni mel, bànqaas bi ñu dénk communication ca palais weddi nañ ko, nee na boobu xibaar nekkul xibaar bu wér, fake news la, maanaam fausse information la. Ba fii ñu ngi firndeel ni lu ni mel kon nekkul loo xam te ni lu jaadu la, te itam nekkul lenn lu wér. Boobu lépp xibaar dañ toppaat wàllu gu nu mel ca na mu gën a yaatoo.
Ñu ànd ak Sidna Ni Sow ma nga woon ci am ndaje moo xamante ni bi ñenn ci mbokki jàngu bi ñoo ko woote woon ci HLM. Ñoom ñu ngi jàmbat gis ni dafa bari lool ci seen barab boobee nga xam barabu jaamukaay Yàlla lu sell dafa am daal ñu koy def naka suur noona yow noonu fay xar mu jëlee ko lool. Ñenn tam dafa football, dafa coupé, neexu leen ca boole ci ak waxtaan ba sax daal neexul. Lii la ñuy yàbbi ni seen naxaru xol di sax kilifa gi réew mi mu dox ca ba lu mel mën a soppeeku. Reportage.
Ci ab lim bu takk lool la ñuy faree ci église Saint-Maurice bu HLM amale seenum ndaje ngir rek ñaawlu doxalin bi nga xam ni jàpp nañ ni ñenn ci askan wi ñu ngi koy def jëme ko ci seen bërëbu jaamukaayu Yàlla bi. Ñoom ñi wax nañ lu waral seenub nakar.
Fi ñuy jaamoo ñun dañ fi gis loo xam ne daf ñu xaw a jaaxal, muy xar yi ñi ko fi indi amuñu benn respect ci ñi fiy ñëw. Lu tax ne leen ma lu tax bu ñu ñëwee di saw fii, boo leen waxee ñu ne amuñu fu ñuy sawee. Bi ñu tegee fii def ci ay croix ak yooyu yëpp, am na ñoo xam dañ jël seen peinture di ko peinture, dafa rafetul.
Muy mbir yi nga xam ni demoon na sax ba indi ay jàppante ci diggante commission d'ordre bi ak ñi ñu joxoñ baaraamu tuuma.
Tout le temps suñu ñëwee dinañ am problème ak jeunes yi di football fii tout le temps. C'est pas la première fois. Peut-être Yàlla moo tuddoon jour bi tey ngeen ñëw, parce que xamuñu fu ñu koy waxee. Tout le temps dañu doon xeex ak ñoom, dañuy jàngu mees, bal bi day dem ba dugg ci biir église bi. Est-ce que yéen ngeen jàpp ni loolu c'est normal? Miir yéen di gis nii, danoo jàpp benn jour def nettoyage, peinture miir yi, mais gars yi ba léegi dañ siy saw. Ngeen yaakaar ni loolu c'est normal? Taximaan yi fii nii stationnement sonn nañ trop vraiment.
Dafa jot ñu wekk bépp bërëbu jaamukaayu Yàlla bu ñu sukkandikoo ci njiital Conseil national bu layka ci ay kàddu yu dëgër. Moom mi mu ngi woo njiitu réew mi Macky Sall ngir mu indi ci saafara.
Li am Saint-Maurice dañu bëgg mu jeex. Bind nañu autorité yi, amaguñu réponse, te dañu bëgg message bi président de la République jot ko, te yaakaar naa président su ko jotee suba suba mbir mi dina jeex, te su daggul dinañu passer à la vitesse supérieure.
Ñi fare ci église Fondation Saint-Maurice bu nekk ci HLM, mer ba futtu la ñu def gannaaw ba nga xamante ni seen bërëbu jaamukaay Yàlla bi am na ñi nga xam ni dañ fay def naka sudul noonu. Waral nag ñuy sàkku ci njiit yi ñu indi ci ay saafara ci nu mu gën a gaawee.
Dugg nañ ci xabaaru bitim réew, ñu koy tàmbalee ci RDC Congo. Foofee jàppale ni kon fi ñu toll ni ñoom jot nañu lenn ci desit lañ ko mën a jàppee, ndax moom Lumumba ban ko fàtte ak léegi daanaka néewam anam gu doy waar dañ ca waxoon, dañ caa sotti woon acide ba daanaka lu ci bari dafa xawoon a seey. Léegi nag la des ci moom jamono ji la ay mbokkam jot. Kon Congo jot na ko, ñu war koo mën a kon def ci barab mën a xam ni kon kii moo nekkoon si njiitum réew di Patrick Lumumba. Tey ji nag mu doon xol bu jeex ak naqar ak fàttali histoire bu tiis bi nga xam kon amoon na fam. Moom Lumumba moomee dañoo faatoon bakkanam ci jamonoy Congo. Lu ni mel sax coow la bari woon ca lool digganteem ak Mobutu. Congo duggoon ci coowal coup d'état jamonoy Laurent Désiré Kabila. Loolu lépp kon doon ay histoire yoo xam ne ko toppee Congo dugg na ci ay jafe-jafe. Tey nag néew pom ki nga xam moo di kon Lumumba dellusiwaat na foofe. Lu ni mel nag daanaka sax mu doon bëccëg bopp tiis la ak naqar, waaye ci genn wet mbégte, ndax xamuñu woon fu ab néewam nekkoon booba ak léegi foofee nga xam moo di ca RDC. Dem ci beneen réew ca mooy ca Asie, Afghanistan. Suusa moo yëngu, suusa moo yëngu, yëngu xóot, jekki-jekki daal di jax-jaxi la faatu sakkan na lool itam. Mi ngi noonu toll na ci 920 yu ñàkk seen bakkan. Na mu yëngutoo ci xayma 5,9 lay doon, maanaam ci xóotaay xóot na lool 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 lool, ay kilomètres yu sakkan la ci suuf. Lu ni mel nag ñu ni nag nekk na lu jéggi dayo ba ay bakkan daal di nay wadd, da caa boole it ngelaw lu ànd ak jaxasoo pënd bu ne kur, ay taax daal di màbb noonu lem. Nii di Afghanistan tam doon dëkk boo xam ne dafa yëngu ci wàllum politique, ndax fi ñu toll nii jàppale ni ginnaaw lépp 20 at yu fa coalition OTAN nekkoon, américain daal leen di jiiteem, ñi nga xam ñoo di taliban yi jëlaat nañ réew moo tàmbali ko doxal. Loolu sax lañ fa doxal ci politique lu ci bari indi na fa ay nox-nox ay toppaat wala googee ci na mu gën a yaatoo.
International sénégalais bi Sadio Mané daal di nay signé tey jii ca Bayern ga mu dem. Mi ngi noonu, maillot baa ngi koy wone, 2025 lay daal di doon. Mu doon loo xamante ni bii nekk na lool, ña nga koy topp saa su ne. Moom 3 at la di xaatim, moom ki nga xam si moo di Sadio Mané ak Bayern, ginnaaw bi nga xamante ni bii jóge na ca Liverpool def fa jalo yu am solo. Jàngatkat yi gis ni ak lu mën di xew foofee, Sadio Mané mën na faa wone boppam ci beneen facette gum nar a wone. Jóge Angleterre dem ca Allemagne nekk na ba tey jéego boo xam dañ toppaat incha Allah wàllu gu ni mel ca na mu gën a yaatoo. Yegg nañ ci découverte gëstu bis bi, ñu nga jëm tey ca Ziguinchor di fa ànd ak Assane Ba, gox bu nduppee Kabata 1. Foofee ginnaaw ban rinkee rënku ndëgg tepp yi mooy sulli mine antipersonnel yi, indiwaat fa ndox ak jëmtukaay ña fa dëkk nekkoon fay dawoon dellusiwaat nañu, waaye nag ndimbal la ñu sàkku ba léegi ndax njaw des na xam bi ñu gën a xam Kabata 1 dëkkin wa ak Assane Ba.
Mu nekkee ci Naran Est, lu yées 10 kilomètre ak frontière beeg Gambie, village bii di Sambulandian mu ngi ci enclavement bu metti. Gox bii nag yàgg na bi nga xamante ne crise casamançaise bi sonaloon na ko ba tax rek ñu considéré ko comme ab zone rouge. Mu nekk étiquette bi nga xamante ne askan wi bëgg nañ ci génn, moo tax rek ñuy woo autorité yi ñu jàppale leen ci.
Et pourtant ñun fii jàmm rek moo fi am, mais tey affaire zone rouge bi, Sambulandian zone rouge, Sambulandian ba pare zone rouge bi, ñun nous ne sommes pas fautifs. Waa Sambulandian kenn créewul affaire zone rouge bi, kenn créewul conflit bi. Donc est ce que man li ma bëgg a xam mooy est ce que état bi nar nañu bàyyi ñun ñu continuer di souffrir si affaire zone rouge boobu? Tey man li ma wax démb loolu lay waxaat fii. Ñun ñuy def lépp pour état bi xam ne kon zone bii di zone rouge, mais ñun kese mënuñu koo def. Ñun dañ ko war a def, population état bi tamit def ko. Kon neen ñun tey bu ñu defee un pas vers ñoom, ñoom tamit ñu def deux pas pour ñoo xam ne, parce que boo xoolee tey gouvernement mooy sous-préfet mooy gouverneur, ils sont là, war nañ def seen képp lay kattan pour dugg si zone yi yëpp, xam lu fa xew wala seen population nu ñuy dundee. Mais tey ñun bu ñu toogee ñu dem ci ñoom, ñu def à 1 kilomètre pour ñoom, ñoom war nañ def 5 kilomètres pour ñoo xam, parce que ñun ñoo tax ñu toog fa.
Thierno Omar Sonko moom doomu Sambulandian la, moom moo jëloon responsabilité rek ubbiwaat école élémentaire bi ginnaaw bi ñu ko tëjee 2 at ndax ay wi nga xamante ne moo fi jolli woon ci atum 1999.
Avec jafe-jafe yu nekk fii ci Casamance, école bi dafa tëjoon pendant 2 ans durant. Xale yi nekk fii sans repère. Et comme ñun, man mii wax ak yow, je suis man doomu dëkk bi la. Alors dama jàpp ni il faut tout faire pour revenir, hein, pour ma ñëwaat ci école bi, ubbi école bi pour xale yi mën a jàng. Donc à partir de 2002 donc ci laa jël décision boobu avec IEF bu nekkoon ci Bignona, mu ngi tudd Alfousseyni Kassama, moom ma permettre pour ma mën a ñëw fii réouvrir cette école. Alors comme ça yeneen jàngalekat yi ñëw topp ci man, ñu nekk fii à partir de 2002 à trois cours.
Ñàkk kaaraange bi nga xamante ne moo yàgg am ci gox bii nag moo tax rek ba Sambulandian daanaka amul benn jumtukaay, waaye ñàkk bi nga xamante ne ñàkk na ko yoon moo gën a indil askan wi ay jafe-jafe.
Nawet yoon bi oto du fa mën a ndugg, même Jakarta sax pour mu dem ci yoon bi c'est des problèmes. Suñu maman bu ñu bëggee wasin tey, ñun ñoo leen jël si ay Jakarta ñu dem ba Dar Salaam, vu que ambulance du mën a egg si fi. Même su ñu amee fi malade, je me rappelle temps yii passé, le premier mai bi passé, man sama mag bu jigéen fi dafa gaañoon, mais dafa crise woon mu daanu, dafa doon jotaay bi enregistrement mu crise daanu. Ñun xamuñu woon ne dafa gaañu. Léegi comme que fii amuñu docteur, il a fallu ñu woote benn docteur bu jógee Daara Xayru. Comme que yoon bi tamit baaxul, docteur bi jël na 2 heures temps balaa muy egg si fii.
Am li nga xamante ne moo di ndox mu sell tamit jafe-jafe bu rëy la ci Sambulandian. Fii nag ci ay teen la ñuy root, mu nekk ay jafe-jafe rek ci wér-gu-yaramu askan wi.
Pompe bi ba mu paane sonn nañ fi torop, amuñ ko ñuy dimbale si mbiru ndox. Loolu moom moo njëkk a nekk suñ jaaxle Casamance fii saka Samlandian fii. Ñu ngi bëgg ku ñuy dimbale robinet bi nga xam ne da ngay taxaw ubbi nga dugg sa néeg. Waaye nii pompe bi sa daf dee jàpp dënn, genre pompe yi moom arrangé wuñu sa ñun ñi nga xam ne borom dënn lañ, arrangé wuñu ñun ñi nga xam ne moom ala kulli alin si moom lañ dëkk. Nu ñuy def ñàkk pexe di nga root forcé, parce que soo déggee ne dund na ndox a ko dundal.
Ñàkk bi nga xamante ne dëkk bi ñàkk na ko tamit lii di courant nekk na jafe-jafe bu rëy ci biir village bi li, rawatina maternité bi nga xamante ne amul benn matériel bu fonctionnel ngir jël en charge jigéen yu bëri nga xamante ne ñoom ñoo fay ñëw.
Léeg-léeg bu may def accouchement, lampe la torche laay dee kii, moo tax may def accouchement kii laa dee kii pour mu ñëw jàppal ma torche bi mbaa waaw torche bi ma def accouchement bi. Amuñu lampe, amuñu awma matériel ma defee accouchement, amuñu balance, awma kii tensiomètre, lépp awma ko. Waaw, même ay ciseaux sax daa manqué ci man. Awma ay pince, awma ay ciseaux, awma waaw balance de pose de bébé awma ko. Waaw, table de accouchement awma ko. Ci suuf laa dee lal nii ma kii ma def sama accouchement bi.
Ci congrès villageois bi nga xamante ne amaloon nañ ko ci semaine yi ñu génn ci biir gox bi, askan wi nag dañoo jébbal rek benn mémorandum ñi nga xamante ne ñoo di autorité yi ngir dalal seen xel ci situation gox bi, waaye tamit ñu ñaan ñu defaral leen ay jumtukaay, waaye bi ci gën a yàqamti nekk yoon wi.
Jaajëf Hassan Ba, waaye itam jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñu ni ITV li moo tëj xabaaru marax yi. Ñu bàyyi nag bloc d'information bi la total Cheikh Hassane Fall ak ganam mu doxal ba ci kanam 19h45, xabaar ci français lay doon ba ci kanam. Jaa ngeen jëf.